Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ñu ngi ak ki nga xamante ne mooy famille Ibou Sow, ki ñu fas yéene waxtaanal ni di jabaram, di soxnaam, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ñu ngi lay nuyu, soxna si.
Maa ngi fi.
Ah, di la laaj tur bi nan la?
Jooma.
Jooma.
Jooma Puy.
Jooma. Ba nga yëgee sa jëkkër que ne des na si géej, loolu ban yëg nga ci am ak ban sentiment depuis boobu ak léegi?
Depuis boobu ba tey damaa tiit parce que foogee ma ko woon, parce que dana ma woon maa ngi dem rek balaa Korité incha Allah dinaa ñëw. Mais bi ma ko yëgee damaa tiit, Yàlla xam na lool.
Yow ban jour ngeen yëg ne moom Ibou Sow moom soxna si géej gi?
Ndax def naa mercredi, mercredi si fajar, xam nga mardi si fajar. Si laa ko yëg.
Si nga ko yëg?
Waaw.
Ba nga ko yëgee après loolu ban lan la dikkee?
Man dama ne sama jëkkër dee na parce que moom mënul géej. Ma ne sama jëkkër dee na parce que moom du mool daal, chauffeur la. Da doon dawal otaam dafa paan, mu ne kon li mu nar a toog deful dara, xaaral mu dem si géej gi, dem si gaal yi. Ma ne ko kon baax na.
Ah, tàggu na la ba muy dem yow jabar?
Waaw, tàggu na ma kay, ba ne ma incha Allah balaa ñëw Korité incha Allah dinaa ñëw, ba ma ne ko waaw.
Dëgg la. Yow seen diggante yéen ñaar nan la nekk, nan ngeen nekkee woon yéen ñaar?
Ñu woon si jàmm ak salaam, nit ku baax la vraiment, comprendre na ma. Lu nekk la ma daan defal, Yàlla xam na loolu. Billaahi wallaahi.
Ba nekkul koo xamante ni da nga ko doon teg lu metti wala di ko maanaam comme yeneen jigéen ñi ni ñuy def di ko laaj loo xamante ni peut-être du ko yor ba mu jaral ko mu dem ci géej, affaire yooyu noonu, parce que nee nañ transport la doon def, mu dem ba liggéey transport bi daal di taxaw, mu obligé dem ci géej. Lan moo ko motivé ba mu dem ci géej? Lan moo ko tax mu dem def ko?
Man demu géej bi mu doon dem géej sa Yàlla xam ne ne man neexuma, parce que man dama doon xëy suba liggéey ji, moom mu xëy suba liggéey ji. Tegu ma ko dara, laaju ma ko dara, barki Sëriñ Babacar, man alal taxumaa dugg si moom, billaahi.
Dëgg la. Tey manqué na la lool?
Manqué na ma trop, billaahi. Dama daan kafante moom, lu nekk laa daan waxante moom. Nga dem ba ki nga nekkal nga dem ba gisatoo ko. Loolu rek dafa metti.
Pardon, ah gaay, yan kàddu gi mujjee waxanteel?
Si fajar gi mooy bu mu xëddee ba pare noonu, mu ne maa ngi dem, ma ne ko waa, mu dem génn ba si mbedd mi ñëwaat. Kon si que daf ma doon tàggu daal. Génn dem ba si mbedd mi ñëwaat ne ma jooma, ma ne ko ah, mu ne ma da ngay nelaw, ma ne ko nelaw ma de. Mu ne maa ngi dem, ma ne ko yow kañ nga daan dem topp ma rek ne man maa ngi dem, ma ne ko yal na la Yàlla teg si yoonu jàmm nga dem te ñëwaat jàmm salaam. Ne ko da yow moom doon tàggu te yëguma ko.
Boo gisee ay xaritam te loolu lan la lay def?
Su ma gisee ay xaritam sama xol day jeex, su ma gisee ay xaritam xam ne ñi mu daan àndal damay du ma xam sa la laay wax.
Fu mu la féete woon?
Féete na ma fépp, billaahi, fépp la ma féete.
Yan souvenir ngay gën a fàttaliku ci moom seen diggante yi ñaar?
Bëri na, bëri na.
Bëri na. Seen mariage depuis kañ la woon?
Le 17, lii la, le 24 décembre 2017. Boobu ak léegi am na 4 ans.
4 ans. Dëgg la. Dëgg la. Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. Di la wax nga yokk muñ yow tamit.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup. Ñu toog kenn koo xamante ne ci ñoom yaayam a ngi ni toog, ñu fas yéene sekk moom ay waxtaan ci moo xamante ne doomam ci bokk na ci ñi nga xamante ne moo ñu ñàkk bakkan ci gaal googu noonu. Ah, yaay, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Nekk turam ak sant. Maa ngi leen di sant bu baax.
Yow yaa tur bi nan la?
Man Awa Sow laa tudd.
Awa Sow.
Waaw.
Yow lan nga ci ki nga xamante ne moo ñàkkoon bakkanam ci li nga xamante ne mooy ci gaal gi?
Kooku sama doom la. Sama rakk bu góor moo ko jur. Maa koy boote 2 at ak genn wàll. Boobu ba léegi fee la nekk. Musul buus fii ba am soxna.
Soxna mën ne muy doon liggéey si camion béton yi. Léegi oto bi paan, patron am jaay ko. Mu ne moom mënu toog loxo neen. Il faut mu dem, muy dem di géej. Ñu koy tere, muy te, mu koy tere, muy te. Mais patron bi mu jëndal na ko oto. Altine bu soobee Yàlla na kay defar permis, jël permis bi dugal fii ak carte d'identité, ak fale si telam, jël siwam, dem géej. De altine boobu waroon kii si oto bi, kii oto bi dem géej. Suuku talaata. Bu suukee talaata, ah, ñuy wër rek, ñuy wër, ñuy wër. Xam nañ daal man buñ ko déggee, ñàkk nañ suñu doom. Suñu doom ñàkk nañ ko.
Moom nekkutoon mool ndekete.
Léegi nekkul mool.
Ok.
Moom day ànd ak ay mool.
Day ànd ak mool yi.
Waaw, moom ku képp ko xamal, camion béton nga ko xamal ak tibb suuf, moom la ko xamal.
Moom la doon liggéey.
Moom la doon liggéey. Léegi daal oto bi bu mu paane, léegi mu ne mu ngi toog moom liggéeyul dara.
Waaw, fan yii liggéeyul.
Muy dem géej. Muy dem géej. Ba pare bi mu jëndal na ko oto. Altine na kay defar lépp. Altine bu mu war kay, kayul, Yàlla moo ko woo.
Ah, altine bi mu waroon liggéey, liggéeyutoon.
Altine bu mu suuk ni, bu mu dem suuk, dafa waroon kay si oto. Jëndal nañ ko oto, patron jëndal ko oto, ñëwoon fi tey sax. Jëndal ko oto, mën na kay. Jël bu mu dem jël permis ak kii ak denc tam, dugal si pot aj ko si telo néegam mu ne. Léegi dem géej altine, suuku talaata si guddi. Yàlla rek, Yàlla moom bu la wooyee rek dangay wuyu ji.
Dëgg la.
Yàlla bu la wooyee day wuyu ji, fama bi kenn nekkul moor.
Dëgg la.
Kenn amul benn fay buy am moor. Ndax Yàlla moo ko woo. Ñun si sant Yàlla nag. Yàlla ak Yàlla yërëm. Yàlla ak Yàlla kaar ajo, ñun sant bu baax. Ndax gis nañ ko, denc nañ ko. Sant nañ Yàlla bu baax.
Moom ñaata at la doon tollool?
Moom mu ngi si 34 at. Maa ngi koy bootee si yaayam. 2 at, 3 at laa ko bootee. Mu manqué tuuti la. Manqué tuuti boobu ba léegi. Musul génn fii. Musul sax, bu ma dóor sax, maa ngi, man dama wex de. Dama ko dóor, danaa ko saaga, saaga baay. Parce que musul jéem woon dama ñibbi suñu kër. Seen kër mu ngi ne. Seen kër mu ngi nii.
Dëgg la.
Xale bu baax la. Xale bu baax la, bu laab xol. Dafa laab xol.
Dëgg la.
Billaahi.
Dëgg la. Moom ban genre xale la woon? Comme ci yenn xale yi, comme bokk na ci xale yi dëgër bopp wala xale yoo xamante ne nii tey.
Bu léegi de, xale bi dafa léej. Xale bi dafa léej, bu léejul woon, dëgërul bopp, kon du dem géej. Dafa léej. Dafa léej. Bu àndee ak ay xale yi, même fekkee 10 xale, day wax ñoom Ibou Sow de ñoo ngi nee rek. Ñoom Ibou Sow lu ñu nee rek, turam rek la ñu wax. Loolu moom Yàlla moo ko mayoon loolu.
Dëgg la. Ba ngeen yëgee ne li nga xam ne def nañ choc ci géej gi, lan nga yëg en tant que yow waajuram?
Waajuram, pour lu mu jël ci ñoom, kana yuuxu. Wuy, ñu ngi jooyal Awa, mooy man. Mu ngi jooyal Awa, yaayam fii la daanu. Man jooyuma, damay jooyal Awa. Papam, sama rakkal, ni mu ko yare noonu laa ko yare. Ni mu yaree xale bi, noonu la yaree papam. Ba am jabar, ba am ko.
Ban jour ngeen yëg ne moom nekkul ci kër gi, nga carrément nag ngeen seen xel dem ci moom, ngeen dem di ko wëri ji?
Déedéet. Ñun, dafa dem. Yaay bi moom dafa nemmeeku. Kana yaramam moo ko yëg. Moom muy woo sama doom ji. Ibou Sow woo naa ko jotuma, Ibou Sow woo naa jotuma. Fekk maa ngi jóge galle, clinique Diallo, docteur. Ma ne xaaral ba mu àggee, dinaa dem laaj Ibou Sow kan la àndal. Ba mu demee laaj kër Abdoulaye Pouye. Ma waaw jabaram. Waaw, an si xale yi? Ma ne xale yi dem nañ Juwaal yaay. Man de sama doom duñ ci ànd. Waaw, Ibou Sow, waaw, ànd na ci. Dañu dem campagne. Buñ buggee julli rek day ñëw. Mu ñëw woo yaay ji. Ma ne santal Yàlla, Ibou Sow dafa dem campagne. Ànd ak ñoom doomi Ablaye Pouye. Ah, fajar ren ñu ne diig na.
Ñu ne gaal gi diig na.
Mu ne gaal gi diig na. Man kam boobu jógee lal bi, dama te ñàkk naa sama doom. Man loolu laa ko jox la, ñàkk naa sama doom, mu am na. Mu am. Wallaahi.
Koor gi fa leen ko gisee ba ngeen ci père nga xamante mooy Ibou Sow, fa ngeen gisee kooram?
Koor fale lu suukee woon. Ñoom borom gaal gi. Loolu lañ waccoon foofu seen kii photo ak kii, buñ gisee xale bi, ñaari xale yi teer foofu. Yu mag yi. Sama doom bi ak keneen ki. Bu ñu teere, ñooy jabara mooy jëf fii. Ma julli géej bee ñëw. Tase ba buntu kër bi. Farmal la, mu ne ma yaay, ya sant nañ Yàlla. Ñoom Ibou Sow feeñ ñu.
Man fu ñu feeñee mu ñu fale fu ñu diige woon. Ah, léegi ñu dem foofu kii balaa ñu reer ñu ne denc nañ ko ndax dañu bëggoon yàq ko, denc nañ ko.
Foo lañ leen denc?
Foofu lañ, ñoom ñoo ko denc, du ñun sax, ñoom ñoo ko denc.
Ñoom ñoo ko denc foofu.
Waaw, ñi ko for ñoo ko denc. Papam dem foofu ak sama yeneen doom yi, ñu dem foofu, ñu dem ci bàmmeel yi, ñu ñaan defar, ñëwaat ci ki ko foroon, suul ko, ñu sant ka, gërëm na ci, waxañ wax bu rafet, ñibbisi.
Dëgg la.
Ah, ñu ngi koy sarkate.
Jabaram ñu ngi koy dundee instant yii nii?
Jabaram fii la nekk. Gis nga keroog àjjuma bu mu sole dafa demoon ba mënatul, ñemetul nekk néeg bi ndax day jël photo yëpp def ci portable mu koy seet. Man may fanaan ak moom rek 2 fan. Man seen kii de 2 fan nelawul, def ko tiitaay. Bu defee tiitaay na ba jadi yóbbu ko àjjuma si guddi. Àjjuma guddi yóbbu ko. Kaw di nangu portable kaw daal ñu daal di moom tane.
Dëgg la.
Waaw.
Amoon na doom?
Déedéet, amul doom. Am na fu mu am doom. Est-ce que amul moom doom? Am doom bu góor.
Dëgg la.
Bu kaw digg tuut sax. Fii moom amul si moom doom.
Dëgg la. Te lan ngay wax li nga xamante ne mooy xale yi, ay moroomam, tey lan nga leen di dénk?
Ay moroomam. Ah.
Des fois boo gisee ay moroomam ni sa xel du dem ci moom.
La ilaha illallah. Tey sax dama jooy. Bu muy seen rek damay billaay. Mais bu muy seen rek damay jooy. Ibou Sow. Ibou Sow. Il faut mu jooy. Ndax Ibou Sow dama yar papam ba papam màgg ba am jabar ba am tudde ko sama doom bu génn àddina, moom dok la amoon ak doom. Sama benn doom bu mu amoon muy génn àddina, muy Ibrahima Sène, moo wax Ibrahima Sow, muy sama turando. Amaat kay beneen doom mu ne Awa Sow, muy man. Amaat kay doom mu ne Fahima Sow, muy sama rak. Ñetti tur am naa ko bu ne la. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Mu deewee ndaw nekk lu metti lool, nga amoon ci moom yaakaar.
Am naa ci moom yaakaar, am naa ci moom yaakaar. Ñu ne ni sëriñ wax, man sama xol def sedd sax li ñuy wax, ndax ñu ne ñoom ñoo ñu teer suba, ñoo ñu dalal suba foofu. Bu ñu dee ñoo ñu dalal. De foo demee kër bugg a am foo njaatig, képp ku ñëwee fu mu mooy sunu njaatig indi. Ah, lu ko moom neex na, nakar na fii, neex na foofu.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jar moon jëf. Yàlla Yàlla fay leen. Jar moon jëf, jar moon jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.